Le ministre de la communication dafa def benn arrêté pour ne dafay rationaliser yenn donc média d'État yi, boole ci bu Aïssatou Diop Fall. Bu ñu xoolee procédure bi, Cour suprême xool na ni Aïssatou Diop Fall dafa nekk en règle. Fekkente ne Cour suprême, dans un pays de droit, accepté na que Aïssatou Diop Fall moom moo gagné procédure, moom moo gagné procès boobu ci wàllu procédure, loolu la ñuy jàpp ne état de droit ñu ngi koy wax Sénégal, ñu ngi koy doxal Sénégal. Et puis aussi may fàttali, en tout cas ñun ALLURE, ñun lépp lu ñu gëm ci réew mi mooy lépp loo xamante ne dëgg la, parce que ñun wax nañu ko, ñun une opposition républicaine lañu. Kon nag lii dañ ciy saluer la République, ci saluer donc la Cour suprême ak magistrat yi nga xam ne statué nañ ci dossier bi, pour wane ne ko wax dëgg Yàlla lii doy na sant Yàlla, doy na aussi jox confiance sunu juridiction yi, parce que bu leen fàtte ni que entreprise de presse la Aïssatou Diop Fall yor. Te procédure yi, li ñuy laaj mooy nga am sa déontologie, fexe ba respecter les règles, les droits. Beneen bi également, entreprise de presse soo ko amee, da ngay respecter le code de la presse. Loolu mooy dëgg. Dañu war aussi enregistrer au niveau donc du ministère de la communication. Ensuite nee nañu également capital bi aussi mu am majorité sénégalais, nga nommé aussi benn directeur de publication. Je crois que loolu mooy un peu les règles. Je crois que Aïssatou Diop Fall est en phase avec ces règles. Moo tax Cour suprême dem jox ko dëgg. Kon nag une fois de plus Aïssatou Diop Fall am na ndam, Public SN am na ndam, médias yi am nañ ndam, mais Sénégal am nañ ndam.
Par rapport ak ni mel, ndax tey nekk na lu la surprendre? Parce que ñu bëri dañ doon wax ne bon, décision bi ni mel Aliou Sall jël ko mu di ab arrêté, dafay outrepasser li nga xamante ni moo di ay fonction am, ndaxte gisoon nañ fi lu mel nii si jamonoy Moussa Bocar Thiam, jamono ji muy nekk si Macky Sall, nekkoon ministre de la communication, moom aussi doon suspendre ay chaînes de télévision. Est-ce que tey moom ministre bi rappelé waatuñ ko rek li nga xamante ni xëy na moom moo fi amoon, maanaam xamal ko ne am na loo xamante ne nii nekkul loo xamante ni war nga kaa mën a jël, te aussi du yow yaa koy saytu?
Voilà, man li ma bëggoon wax foofu aussi mooy il faut ñu dellu si à l'orthodoxie, c'est-à-dire ñun parti politique en général, su ñu nekkee opposition, dañuy bañ loo xam ne su ñëw au pouvoir dañ koy nangu. Je crois que loolu dañu ko war a éviter, parce que soo nekkee opposition, yenn yi da nga koy bañ, di ko xeex, di ko ŋàññ, nga ñëw au pouvoir nga accepté ko. Je crois que fii la justice dafa delloo ministre bi place am ak àndam, won ni ko képp ku nekk ci légalité, ci wàllu droit, ci wàllu presse, ci wàllu média, dañu ko war a nangul, parce que ñaari Sénégalais war nañu fi mën a am. Sénégalais yépp ñoo bokk réew mi. Donc il faut ñu nangu doxal yoon. Man moo tax man jàpp naa ne sunu juridiction yi am nañ ay magistrats intègres yoo xam ne liggéey dong moo leen tax a jóg. Ñooñu fa ñu jaa jëfal leen. Corps boo gis nag am na lu fa xew, mais magistrat sénégalais yi, li ci ëpp am na ñoo xam ne gënuñu leen bëgg réew mi ñun ñii. Te it li ñuy jàng ñu ngi koy doxal. Loolu day wane une fois de plus am na ñoo xam ne politique guñu, parparloo ñu, bëgg nañu doxal justice. Parce que justice su doxee rek, réew mi am jàmm. Parce que ñàkk doxal justice dafay indi parparloo ci réew, te mën na yóbbu réew foo xam ne kenn du ko foogee. Te ñun réew mi li ñu ci bëgg mooy mu am stabilité, am dialogue, am ay consensus sur ay points forts. Parce que réew moo xamante ne justice tegul rek, parce que justice bu ñu fàttale balance la. Fekkente ne équilibré wala mën a indi Sénégal ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, ku ma amul ndey ak ku ma am ndey ak ku ma amul ndey baax suñu réew mi. Réew moo xam ne jàmm la, am nañ trois alternance, bien que nag alternance am na lu mu àndal loo xam ne parfois dafay métti. Parce que ñun, man li ma jàpp mooy suñuy dox di dem, war nañu am élection alternance ak genre ak zéro mort. Donc li ñuy ñaan Yàlla mooy li nga xam ne am na, nañ ko rafetlu. Xam ne victoire Sénégal, victoire droit la, victoire Sénégal yëpp la. Du victoire Aïssatou Diop Fall kese, mais ñëpp ñi nga xamante ne dañu yor seen média, di créer ay emploi, nekk ci yoon, nañ leen bàyyi ñu doxal.
Merci
Parce que dañ fi nekk pour réew mi, pour expression démocratique. Te bul fàtte également que la presse est le quatrième pouvoir.
Oui, surtout dinañ si ñëwaat. Mu ngi noonu, Daouda Deme, dégg nga li nga xamante ne nii moom Oumar Diarra wax na ko par rapport ak décision bi ni mel. Est-ce que tey jii nii waroon nañ toog ba li nga xamante ne nii amoon na fi am fi, maanaam ministre boo xamante ni dafa génn tey wax que ne ñii ñoo valable ak aussi ñii ñoo valable, parce que dafa am loo xamante ni daanaka régir na sart yi nga xamante ni moom la ñu war a teg pour taxawal entreprise de presse? Tey décision bi ni mel, ban observation nga siy def?
Waaw, Abdou Aziz, dama ciy kontaan bu baax pour wax ci, ndaxte dafa nekk loo xamante ni dafa bokk ci actualité. Et je pense que c'est pas la première fois ma toog fii wax ko. La ma ca waxoon, moom laa ciy waxaat tey. Mooy que ni tey, tout au début, Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci milieu presse bi, yéen a taxawoon ne da ngeen a bëgg ñu assainir presse bi. Te mu nekk lu nga xamante ni demande la bu nga xamante ni ca jamonoy Macky Sall ba léegi ñoo ngi koy dégg. Dama dégg ci biir yi wax Jara mu wax ne ministre bi dañ ko delloo ci àndam. Justice bi da koo delloo ci àndam. Mu nekk kàddu yoo xam ne rafetlu ma ko. Xam nga la moo tax? Ministre bi Aïssatou Diop Fall émettre def ay émission ak mu bañ a def ay émission, je pense que ne amul lu mu ko mën a apporter de plus ci gestion wam. Beneen bi ci des mooy bu fekkee da nga ñëw ci réew ba ngay ñëw, avant ngay ñëw ñëpp taxaw ne léegi ku jot sa téléphone sax yor sa benn trépied ñëw taxaw ne journaliste nga. Dañoo bëgg ñu assainir le milieu. Je pense que bi mu ñëwee ci lancé boobu la nekk. Te cité wut Aïssatou Diop Fall. Ciblé wul keneen ak keneen ak keneen. Suñu nee 300 et quelques médias, je pense que buñ ci jàppee le nom de Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall dafay mel ne seul Aïssatou Diop Fall moom moo am maison de presse ci ñi nga xamante ni dañ ne kii dañ leen war a régulariser. Dañu lay régulariser ak doo émettre, dañ lay tere nga émettre, peut-être je pense que ni bokkul. Fi mu waxee moom mooy que ni tey jii képp koo xamante ni li nga xamante ni teg nañ ko fi, muy charte yi nga xamante ni moom nga war a matal pour que nga am maison de presse, boo ko matalee da nga koy am. Boo ko matalut doo ko am. May ma ma ñëw.
Allez-y, allez-y.
Yaa ngi dégg. Je pense que tey bu fekkee ni Aïssatou Diop Fall dem na attaquer décision bi ci Cour suprême, ba Cour suprême gis ni l'ensemble des dossiers yi nga xamante ni moom moo ko la déposé doy na leen ñoom ci juridiction bi ñu yor ak doole ji ñu am. Ñu ni ñoom may nañ ko ne moom moo am dëgg ci loolu. Dañ koy rafetlu. Ni ñu koy rafetloo mooy dañoo nekkoon parti bu nga xamante ni on a subi beaucoup d'injustices lorsqu'on était à l'opposition. Et on ne sera pas le parti qui, une fois au pouvoir, ñuy teg nit ñi fitna wala ñuy dunduloo nit ki loo xam ne c'est de l'injustice. Et je pense que ni tey bu ñu nekkee ci régime Pastef, ñu gis ni tey suñuy opposants sax taxaw nañu ne état de droit ñu ngi koy doxal ci réew mi. Loolu ak cant la, ndax tey ministre bi amul benn décision boo xam ne jël na ko fi bu nit mën a taxaw ne daf ko def pour yàqal nit wala daf ko def pour que kii neexu ko, kii neex na ko.
Dogguma la, mais sànq sa biir wax da nga wax que ministre bi daanaka nekkul dafa ciblé Public SN, mais aussi amul benn média boo xamante ni ciblé. Mais li doy waar si mbir mi mooy 381 médias yi nga xamante ni dañoo nekkoon non conforme au code de la presse bi nga xamante ni le ministre même moom moo ko annoncé. Tey ñi si jot convocation pour cessation immédiate bëriwul. Buñ si cité Public SN TV, yaakaar naa ñeneen ñi si cité waat bu matee cinq, en tout cas si espace médiatique bi si lay yem. Est-ce que tey loolu nekkul benn singli boo xamante ni def nañ ko par rapport ak li xew?
Waaw, xam nga dafa am média yoo xamante ne bu ñu génnee arrêté wax ci lu mel noonu, soxlawuñu ñoom ñuy am convocation pour cessation d'activité. Xam nga la moo tax? Parce que duñu ay média. Xam nañu ne ñoom duñu ay média et soxlawul sax ñu naan leen arrêté leen pour ñu arrêté, ndax la fa nekk xam nañ ne amul, amuñu sax benn directeur de publication boo xam ni mën nañ ni am na 2 ans wala 3 ans d'expérience nga ni média nga. Aïssatou Diop Fall bu fekkee dafa bokk ci ñi jot convocation, mu jugé nécessaire que ni moom ci li mu nekk moom jàpp na ni moom mooy dëgg, mu dem mu attaqué Cour suprême, Cour suprême jox ko dëgg, dañu koy rafetlu te xam ne Cour suprême boobu noonu mooy Cour suprême bi nga xamante ni bi Macky Sall bu taxawee ne dafay, comment dire, dafay renvoyer les élections, yóbbuwaat ko un an encore de plus. Ñoom Conseil constitutionnel bi mu taxawee ne dafa dindi ko, ñun dañu see nangu. Cour suprême jël fi ay décisions yoo xamante ni nekkoon na à notre faveur ci moment bi nga xamante ni Macky Sall mu ngi ci nguur gi, dañoo taxawoon jubilé ko, nangu ko. Kon kay Cour suprême boobu noonu tey bu ñëwee cour première instance am, cour d'appel am, muy deuxième instance, ñu dem ba Cour suprême, Cour suprême taxaw joxe verdict bi mu nekk en faveur de Aïssatou Diop Fall, dañu naan Aïssatou Diop Fall moom moo am dëgg et dañu koy nangu en toute humilité. Je pense que tey loolu moom mooy état de droit. Et je pense aussi que ni loolu tey moom mooy li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci réew mi, mooy li ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Et kenn ku ci nekk, que nga nekk koo xamante ni ab ouvrier nga wala nga nekk koo xamante ni tey ji borom doole nga, mu nekk ne l'état, la justice sera pour tout le monde. Kon bu ci Aïssatou Diop Fall jotee tey, nañu fexe ba suba bu ci keneen jotee, nañu nangu ne état de droit moo fi am et justice bu impartial moom moo fi am.
Merci beaucoup, am na solo. Mouhamed Moustapha Dieye, par rapport ak décision bi ni mel, est-ce que mën nañoo wax ne ministre bi daanaka dafa yàkkamti par rapport ak assainir presse bi? Parce que nekk na loo xamante ne nii ba ñuy jël décision yi ni mel booba ñoom accès gi accédé guñu woon ci pouvoir bi. Tey moom mu ñëw, daanaka mën nañ ne Passé conditions yi nga xamante ni xëy na yëpp ñoo waroon a réunir pour que ñu yegg fi ni mel, moom mu ñëw jël décision bi ni mel. Ndax mën nañoo wax ne ministre bi dafa yàkkamti si assainir bi nga xamante ni déjà acteurs yi nga xam ne ñoo ŋànk presse bi sax, ñoom ñoo si jiitu woon?
Bon, man décision bu Cour suprême jël, liñ ci wax mën na bañ a sori. Jàpp naa ni gouvernement bi fi nekk peut-être dañoo fàttali leen fal. Donc su côté justice la ñuy wax, damay am fierté bu mag di ci wax parce que sama leader ci la nekkoon. Fa la génnee, jaar na fa. Xam na li fa nekk lu bari. Mais man li ma jàpp mooy lu simple. Ba ministre bi ba muy jël décision bi, gis nañ mu dugal ay médias yoo xamante ni toog nañ 5 ans di wër kan mooy borom, mënuñ ko gis. Lu simple la, jarul ñuy sori. Mooy Xalaat TV. Toog nañ 5 ans. Depuis 2018. Ba man ba 2024 musuma xam gis kanamu xar Xalaat TV wala benn plateau ñu ne fii ñoom fii lañ nekk wala fii lañ mën a localiser. Mais Aïssatou Diop Fall, 25 ans d'expérience yi mu am, jàpp naa ni warul mën a def yëfu cuune ba lenn di manqué, ministre bi ñëw ne ko yow valable. Sen TV dañ ko ci boole woon, 7TV su ma juumul dañ ko ci boole woon. Je pense que ñoom li leen indi ci pouvoir bi, loolu lañ bëgg a faagaagal. Do loolu mënul nekk fii, réewum démocratie la. Li ma jàpp mooy du affaire justice. Lenn la mooy képp koo xamante ni da nga yor sa organe di waxal waa ji lu baax, gisoo ñu écarté ci kenn. Képp koo xamante ni da nga jàpp ne lii démocratie moo la ko may, da ngay jottali baatu askan bi, da ngay waxal askan bi, da Yàlla rek tax, ñooñu rek lañ fi gis. Wala ñi jàpp ne dañoo jàkkaarloo ak ñoom, ñoom lañ fi indi tolof tolof. Wax ma rek, fii ñu fi toog, ban média lañ jël seppi ko ne ñii bokkuñu ci? Kon loolu day jàpp ne quatrième pouvoir bi nga xamante ni président Wade saxal na ko fi, ba ko fi, mu fekk ko fi, gën ci yokk lenn. Président Sall ñëw, donte amoon na ay jafe-jafe ci yenn médias yi, rafetlu wuñ ko woon parce que mosuñu ànd ak moom. Mais jàpp naa ni ñoom bañ ñëwee, li leen indi au pouvoir waroon nañ koo mën a protéger ba sénégalais bu nekk la ngay teg nga mën ci gis sa bopp. Mais defuñ ko. Non, mais li leen indi au pouvoir, xam ngeen, xam nañ ko. Mooy lan? Di utiliser yenn sites yi, de sites yooyu yëpp amul benn site boo xamante ni wax nañ ni site bi valable.
Utiliser ay site moo ñu indi au pouvoir?
Non, mais yow sëñ bi, xanaa ne ko Pastef?
Déedéet, nekkuma Pastef.
Waaw, moo tax ngay laajte.
Ndax utiliser ay site moo ñu indi au pouvoir?
Non, loolu ngeen def.
Donc le juge Amadou El Hadj Amadou Diaw moo tax mënul utiliser ay site pour accéder au pouvoir?
Non,
Bu dee utiliser ay site mooy indi nit au pouvoir.
Est-ce que bëgg la wax ne par rapport ak li nga xamante ni xëy na moom moo fi doon am, daanaka gisoon nañ jàppandal bu baax a baax par rapport ak influence bi nga xamante ni nii le premier ministre amoon na ko.